Gàcce. Parce que dafa juum, nee na dafa juum. Démb dama ne Zarko dañ ko waroon a bannir ci sport.
Ci sport, waaw, yaa ngi wax loolu, maa ngi koy dégg, maa ngi koy gis.
Dama je veux pas répéter les mots rek.
C'est vrai.
Kenn mënu ko défendre. Moo tooñ. Il n'est pas sur, nekkul ci yoon.
Dëgg la.
Li mu def, sport du def loolu.
Déedéet, déedéet.
Ak lu mën a am. Il doit, dafa war a téye boppam. Xam ni moom c'est un sportif. C'est un champion. Ndaanaan la, nit ñi dañ koo bëgg te dañ ko sopp. Sénégal, Zarko bokk na ci nit yi nga xamante ne Zarko, Pape Sidi Fall, Aba.
Aba, waaw.
Ñooñu ñooy dof yi nga xam lu ñu def ñu ne neex na ñëpp. Parce que ñooñu la Sénégalais yi bëgg. Omaro.
Omaro.
Pawlish Mbaye.
Pawlish.
Mooy maanaam ñoom lu ñu def Sénégalais yi bëgg nañ ko, parce que ñoom dañu fi nekkal Sénégalais yi. Dañu duggante ak Sénégalais yi, dañu communion ak Sénégalais yi. Ñoom ay boy town lañ.
Dëgg la.
Ci dëkk bi lañ dëkk, rusuñu dox, rusuñu def dara ñoom. Comprendre nga? Léegi nag Zarko foofu la bokk quoi, Sénégalais yi bëgg ko ba lu mu def ñu adopté ko. Ne Zarko dof la, garaawul.
Garaawul moom.
Waaw, mais erreur bi moom xam na ni dafa juum et Sénégal yépp wan ko ginnaaw.
Parce que gis nañ ci erreur bi même buur mi nga xamante ni.
Ses meilleurs amis.
Ses meilleurs amis dañ ko wan ginnaaw ci coow lii.
Ses meilleurs amis, waxuma la buur kese, mais Djiby Samb. Djiby Samb, ku xam Zarko xam nga Djiby Samb. Djiby Samb daf ne tey déggante nañ bi ma déggee ak Zarko ba pare. Djiby Samb ne ma man lii xaw ma lan la Modou Mbaye, xaw ma lu may wax. Gàcce gi xaw ma fu ma koy waxee. Moom Zarko mu répété la même chose ne ma moo damaa juum. Damaa juum. Waaw, damaa juum nag moom kenn mënu
Kenn mënu ci dara, ndax ku tooñ jéggalu ñu baal la.
Ku tooñ jéggalu nag dañ la war a baal. Dëgg la nag, am na tempérament. Xam naa ko. Am na tempérament, bari na xët-xët, bari na lii, mais nit ku baax la de.
Alaaji Mbaye woote ma jël.
Da ko jëlal, nit ku baax la.
Dogo, ñu ngi ci émission. Ñu ngi ci émission bi nii.
Dogo, ñun ñu ngi en direct.
Ñu ngi en direct nii.
Maa ngi ñibbi.
Da ngaa yeex mbuyul Modou Mbaye.
Sànnil.
Ah, mais foo ne?
Foo nekk? Foo Foo nekk si Njagoro?
Commencé nañ.
Waaye ñu ngi la fay fekk nii, ñu ngi ñëw.
Waaw.
Bandi la. Li mu def kenn du ko jàppale, kenn du ci ànd ak Zarko. Il a fauté sur toute la ligne. Waroo xeex, waroo dem Côte d'Ivoire.
Dëgg la.
War nga xeex, demal nga xeexi. Xeex nga xeexoo. Sa adversaire nee na la gañe naa la, tapet nga, amoo fit, saaga na la.
Dëgg la.
Garaawul.
Garaawul.
Chaque jour nga saagante fekk nit fii si.
Dëgg la, Sénégal.
Amul problème, muñ ko. Muñ ko quoi, xëy na xol ba moo jóg. Mu def lu mu warul def. Et li mu def moom xam na ni dafa juum.
Dafa juum.
Vraiment. Man de wax dëgg Yàlla dama ko mere woon, xuloo woon naa ak moom, bàyyi woon naa ko. Mais baal naa ko.
Dëgg la, am na solo.
Baal naa ko quoi, parce que Zarko moom vraiment. Zarko nit ku baax la quoi. Erreur def na erreur. Def na erreur bu rëy, monumental. Dañ ko sport, Zarko bu fi ñëwee sax dañ ko war a sosotoo.
Déet waay.
Waaw, parce que erreur bi mu def dafa rëy.
Déet waay.
Waaw. Mais wax dëgg ki ma dégg tey. Muy wax ak man. Ma wax pendant 5 minutes xas ko.
Mu noppi.
Wax ko lu ma bëgg a wax, mu ne ma si dëgg la kay. Maa juum.
Ndeysaan.
Waaw, kooku dof Non, dof boobu juum na.
Kooku mënoo ci leneen.
Juum na de. Juum na, il s'est trompé. Et wax dëgg Yàlla.
Mais lii tam mënut a yàgg digganteem ak Buzz.
Bon, waxuma digganteem ak Buzz, mais digganteem ak sport international. Parce que acte bii mosul am ci àdduna. Amul foo mos a gis ñaari adversaire yu taxaw même ci waxtaan nii, kii soli gaam jàkkaarloog yow nga yor sa ciseau. Noonu tey nee na ma loolu da koo naqari, loolu ma wax. Ma ne ko ma ne Zarko kii yor gant nga yor ciseau.
Waaw.
Nee na loolu da koo naqari, ma ne ko tapet nga naan ma lan.
Mais mënoon na foofu ji risque jël loxoom xeex ak moom sax su boobaa.
Loxo xeex ak moom.
Comme ndax xeexul ci biir géew mu xeex ak moom ci
Wala yow mënoo xeex, yow lan la mu naa ma ay xam laaju ma la. Damaa juum.
Waaw.
Dafa juum.
Dafa juum, nañ ko nangul.
Dafa juum.
Te xam ne dafa juum.
Dafa juum te nit la ah. Eh. Nit ay juum de.
Dëgg la.
Buuba. Doomu aadama day juum de.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla rek a dul juum. Moom rek a mat.
Nit matul.
Yàlla moo kamaal. Moom nag borom bi moom mooy jël ay jikkoom, mooy jëli cëram, ay valeur am. Ci màggam gi lay màggalee doomu aadama.
Ci màggal gi lay màggalee doomu aadama.
Ci kennam gi lay jëlee kenn doomu aadama ñu kennal ko.
Sama sang bu wax na ko lu leer.
Moom Yàlla sunu borom moom rek moo kamaal. Nañ delloo si waat tamit suñu xel.
Dëgg la.
Erreur am na. Suñu doomu réew def na lu mu warul def. Tooñ na réew mi. Tooñ na Sénégal yëpp.
Waaw.
Tooñ na le président Diomaye. Ñu ngi ko koy jéggalul. Tooñ na ñëpp, tooñ na diplomatie bi, tooñ na ñëpp, ñu ngi ko koy jéggalul.
Tooñ na les grands sportifs.
Tooñ na ñëpp, ñu ngi ko koy jéggalul. Mais Yàlla moo kamaala.
Fii nit ku ne juum nga fi.
Dëgg la.
Nit ku ne am nga benn bis boo xam ne toog nga nga juum.
Am na solo.
Nga xam ne yow juum nga ci àdduna.
Dëgg la, dëgg la.
Sa juumte bii nga réccu ko. Et as gor bu juumee day réccu. Day nangu ni juum naa. Et mu juum nag nangu ko.
Comme te il a assumé, nañ ko jéggal.
Et une faute avouée est à moitié pardonnée.
Est à moitié
Na ko Sénégal baal. Yéen Zarko seen doomu dëkk la. Zarko yéen a ko jur. Xam ngeen ko. Baalulu ma ko parce que dama koy baalul nii rek.
Déedéet.
Déedéet, damaa xam la personne bi tax may wax. Dafa juum. Billaahi dafa juum.
Dafa juum, melul noonu moom, parce que du nit boobu man sama waay la wax dëgg neex Yàlla, Man moom non, dafa con moom.
Dafa juum. Dafa juum. Dafa con, dafa con. Dafa con mais reewul.
Zarko moom dafa con.
Dafa con mais bonul.
Pourtant loolu tamit il faut ñu savoir séparer les choses.
Waaw, Zarko. Kilifa la, am na am na doom ak yooyu, na ma baal.
Bon ak Dëgg la, dëgg la.
Mais pour expliquer Sénégalais yi kan mooy Zarko.
Dëgg la, dëgg la.
Zarko dafa con, doful. Dafa con, bonul. Dafa con, reewul.
Dëgg la.
Comme man ni nga may gisee ci mbedd mi, ma romb ni tooñ ko.
Dëgg la. Tooñ, waaw.
Fan yi damaa romb benn xale bu jigéen, tooñ ko. Ne kaay ma taxale ñaareel. Mu dem wax ko wurus.
Loolu du ma ko àtte.
Xoolal boobu tooñ.
Loolu du ma ko àtte.
Xoolal may wër di tooñ bañu tuuti.
Bañ nar laa indil problème.
Dem wurus ne ma yow yaay wër di doxaan xaw ma lan ak lan.
I.
Ma ne ko kan la, mu expliqué ma, ma ne ko damaa juum.
Damaa juum te ku juum.
Dama doon foo. Yow laa nopp. Damaa juum.
Wurus.
Wurus.
Waaw, wurus, ñu ngi lay bëggee.
Yee.
Yaa fi ne.
Dafa juum. Wallahi azim dafa juum. Si c'était à refaire du defati loolu.
Dëgg la.
Zarko ne Zarko nee na ma booy Mamadou Mbaye, nit bu musul juum booy mu juum benn yoon nga may wax lii ci télé bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Billaahi ma xam ne ndeysaan. Oh sama waa ji ndeysaan. Ma gën a xam xarit bi rek. Na ko non, waxaguma la dara, des na.
Des na.
Mais na ko Sénégal baal.
Dëgg la, nañ ko baal. Am na solo parce que lii nii rek day wane ni bu Buusa tamit def ci ab geste yu rafet, ñu gis ko moom tamit.
Nañ ko baal waay.
Xam nga Buusa moom nee na moo tax waa ji baale de, Buusa dafa neex.
Bu Zarko nag na nit ñi génn seen diggante.
Waaw.
Waa ay xarit lañ.
Waaw, ay xarit lañ.
Waaw.
Xamuñu ci dara. Ah, Zarko aussi suñu frère la, man moom suma waay la, maa ngi koy ñaanal tawfeex bu baax a baax. Ñun nag bu juumee dañ koy baal, ah, dafa ndax dafa juum.
Waaw.
Ñu ngi gis sénégalais yi fu nekk la ko nit di waxeele loo xamante nekkul ci moom.
Ñu ngi koy wax lu ne.
Ah, ñu ngi koy wax lu ne, les commentaires négatifs.
Agresseur.
Agresseur, ñi ne ko nerveux, bandi ngaak.
Criminel la ak lu ne.
Lu ne ñu ngi ko koy waxal.
Mais suñu xarit la, nañ ko baal, daa juum.
Melul noonu, dafa juum quoi.
Daa juum, daa juum.
Nit nit moo juum, ndax lii ko dal mën na dal ku nekk, ah.
Fii ku nekk ay juum, yéen a ngi nii, yéen leen ngeen juum rek la leen fi am na.
nit rek
Gis naa fi grand yoo xamante ne juum nañ fi.
Waaw, juum nañ fi.
Te suñ fi liwee léegi ma wax ko fi.
Merci beaucoup Modou Mbaye. Dañ dem ci face to face le 24 incha allah.
Ada Fass la.
Ada Fass.
Ak Liss Ndiago.
Liss Ndiago.
Alburax ñun ñoo woote.
Yéen a woote.
Waaw.
Ah.
Waaw, ragal péete day xañ a wërsëg.
Day xañ a wërsëg.
Alburax samay xarit, suñu famille la.
Waaw, dëgg la.
Suñu kër la, suñu kër la.
Suñu kër la, waaw.
Suñu famille la. Ñu nekk ñu baax, ay ndaanaan. Baye Ndiaye le 5, le 24, loolu dañu bàyyi ba le 24 rek.
Wuu, mais le 24 dina wàcc fan la 2STV la biir 2S encore.
Waaw, bàyyi ba bis ba. Ay innovation.
Ci ñaari xale yi.
Loolu lambe bi sax ci lay fay, ci lañ ci am.
Waaw, loolu làmbe ci la ñuy si coppatil tuuti rek ñu xam.
Ci la ñuy compaale ci loolu lambe bi. Indaale leen ko ci face to face bi. Di ngeen gis lu musul am. Du jamais vu, lu amul woon ci Modou Lo ak Balla Gaye. Waaw, fan yii yëpp nelawuma, gisoo sama bët yi nii.
Waaw, fan yii waaw.
Damay tëju rek di liggéey. Dinañ gis lu doy waar.
Te lu ma jaaxal, gis nga face to face boobu démb, dama ni daf may fàttali Modou Lo Balla Gaye bu njëkk fa. ñaari xale yi.
Te mooy Bi ñu jëm nii mooy bi ëpp fair play ci face to face yi.
Non, du ma laal loolu. Ñaari boy fair play yuñ.
Mais man damaa fair play.
Mais waa jàmm gën rek.
Waaw, mais ba ci waa jàmm gën a fair play ci àddina. Ay nit lan. Làmb yi nii am violence, sama làmb man. Yaa may
Mais yow heure boo 2STV temps yi dafa kuy di dal bëri na de, Ama Baldé moo fa mujjee.
Ku way dal rek, ku way dal rek, da nga faa gis ñu soog ku way dal rek, ku way dal.
Mais te kuy sax dañuy bàyyi ba làmb ba face to face bi jeex ñu doog a dóorante. Mais yéen, yow tamit looy diwoo?
Ah non, loolu mbir la. Sama pa dernière minute bi ma koy jox. Sama pa baa ne ma bàyyi ba dernière minute nga sànni ab petaaw bi. Boo ko teelee sànni nañu teel a xeex. Keroog daf maa wadd.